Yàlla sunu borom mi ñu kàttanal ba ñu mën a teewaat fii ngir àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal Baye Demba Diack. Baye Demba Diack, ingénieur informaticien, architecte des systèmes d'information, coach en emploi, entrepreneuriat et orientation scolaire professionnelle. Baye Demba Diack, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Ok, asalaamaaleykum, jërëjëf Mouhamad. Di leen remercier, di remercier TFM ci invitation bi, di am yaakaar ni incha Allah émission bi dina doon émission bi amal njariñ société bi. Donc di ñaan képp koo xam ne mi ngi ñuy suivre, mu doon émission bu lay fekk ci jàmm, te li ñuy def moo xam mu doon loo xam day am impact ci sa dund après. Jërëjëf.
Li ñuy waxtaane car macha Allah kàngam nga ci, mais ci sa biir yëngu-yëngu da ngaa posé question boo xam ne ci sa biir yi wax jàpp nañ ne am nga réponse bi, te ñu bari ci Sénégalais amuñu réponse bi. Li ñuy gis ni benn téere la boo xamante ne ji yow yaa ko bind, tuddee ko "Comment ne plus jamais chômer". Ci jamono joo xamante ne ji ñi ngi gis ay rapports yu bàyyeekoo ci ANSD yuy wax ni taux de chômage bi ci Sénégal mi ngi ci 20,3 %. Yow nga laaj bi indi ay réponses ci biir livre bi. Bala ñuy ñëw ci solution bi, lu waral ci sa gis-gis taux de chômage bi compliqué fii ci Sénégal?
Ok, jërëjëf Mouhamad. Taux de chômage bu élevé moom, mën naa ni li ko waral bëri na. Mais su ma koy tënk rapidement, bi ci njëkk li may njëkk a joxe, mën naa ni secteur économie, maanaam suñ économie mooy économie bu faible. Parce que suñ xoolee Sénégal bokk na ci réew yi gën a ndóol ci àdduna. Donc loolu benn la ci. Ñaareel bi, mën naa ni état bi tamit politique yi muy teg depuis 1960 ba léegi dafa des trop. Maanaam ni mu koy tegee dafa bëri lu mu ignoré ak loo xam ni ñu ko defee baaxul. Ñetteel bi bokk na ci système de formation. Su ma waxee loolu nag, du école bi rek, mais lépp loo xam day former ay nit, ni ñu leen di former dafa dëppoowul ak bëgg-bëggu entreprise ou monde professionnel, lu ñuy wax inadéquation de la formation et du monde professionnel. Loolu ñetteel bi la. Ñeenteel bi, mën naa ni am na loo xamante ni tamit ñun dañ ko dese exploité, maanaam jeunes yi, ni ñuy jàngee, ni ñuy formé wu, ni ñuy wutee liggéey depuis 1960 ak léegi, ñu ci bari changé wuñ ko, te monde bi dafa demee neneen. Donc jeunes yi, ni ñuy jàngee ak ni ñuy wutee liggéey dafa des. Juróomeel bi, mën naa ni li ñuy woowee numérique. Tey jii numérique opportunité la boo xamante ni mën naa permettre ñu créer emploi yu baree baree bari ci réew mi, mais dañ ko desee exploité. Am na ci beneen avant maa jeexal boo xamante ni société bi laay wax, parce que même société bi tey am na ñoo xamante ni ñoom seen bopp mën nañoo créer emploi te xamuñu ko. Beneen bi may jeexalee nag, mën naa ni mooy manque d'information. Boo xoolee ci livre bi, loolu laa gën a wax. Parce que su nee liggéey rek, ñu bari dañuy yaakaar liggéey da ngaa war a toog ñu jox la contrat, alors que yow mën ngaa créer liggéey. Li ñuy woowee entrepreneuriat.
Dina ñëw ci loolu.
Dina ñëw ci loolu, investissement. Am na ak freelance.
Yi ci livre bi. Wax nga ak jàngalekat yi. Wax nga ak décideurs yi. Dinañ ci ñëw. Mais ci sa biir yi wax, da nga junj sànq benn ponk bu am solo, jamono toll fa, muy technologie. Réewi tubaab yi, seen développement lu ci bari ci la sukkandiku. Déjà fi nga toog ngay toog di def li ngay def.
Effectivement.
Mais est-ce que Afrique pare na, et particulièrement Sénégal, pour intégrer monde boobu noonu?
Bien sûr, pare nañ, pare nañ, mais nag day am lu muy àndal. Loolu du rek nguur gi, du rek ñi ne ci secteur bi, du rek école yeeg ñooñu, mais task force la war a doon. Li lay wan ni Sénégal pare nañ, suñ jëlee réew bu mel ni Inde, ay at ci ginnaaw, ay dañ réew bu bari nit la, ay millions millions. Ba pare ñu ne ci pauvreté. Ñoom ñu ni ñun bu ñu waree développer, bu ñu ko bëggee jaar ci ay usines comme yi tubaab yi def, duñ dem. Maanaam ñun amuñu doole, amuñu moyen, te il faut ñu génn ci pauvreté. Pourtant ci numérique lañ jaar. Fii may wax ak yow, est-ce que xam nga ni tey jeunes yoo xam ne suba ba ngoon ñi ngi seen téléphone, nekk TikTok, di soit di Snap, di def nii, pourtant am na ay sites yoo xam ne mënoon nañu faa dem di liggéey, ñu leen di fay.
Mais xam nga loolu, c'est une partie de la jeunesse. Parce que tey boo génnee Dakar nga dugg ci région yi, am na ñoo xamante ne pour ñu am connexion coono la. Même bu ñu amee lu ñu ko jëndee, accessibilité bi day poser problème. C'est différent comme réew yu ci mel ne Amérique, États-Unis, nga xam ne même ci mbedd yi foo doo foo ànd yaa ngi ak sa connexion. Fii pour jote ci connexion problème la, nga am loo ko jëndee problème la. Donc tey bu ñu bëggee wéer suñu développement wala suñu entrepreneuriat ci wàllu technologie, jàppoo ne dina poser problème?
Non, du poser problème. Même si ma préciser, état bi am na projet bu mu tuddee PAENS boo xam ne mi ngi ci. Li ñuy woowee zone blanche, fi nga xam ne réseau bëriwu fa. Ci Sénégal yëpp da leen a bëgg a defal connexion. Mais man ci sama gis-gis, jàpp naa ni même loolu am na lu ko waroon jiitu, mooy éducation numérique. Parce que tey Ñu bari ñi ngi connexion connexion di dépenser xaalis bari, mais distraction lañ ciy def.
Inutilement sax kay.
Distraction.
Ay saagaak.
Alors que loolu mënoon nañ cee liggéey am xaalis, mënoon nañ cee former. Fii ñuy wax ak yow, bu njëkk télé, ci télé rek lañ ko mënoon jaar ci à travers les satellites. Am na ñoo xam ne ñi ñuy seetaan ci internet, dama naan est-ce que ñi ñuy seetaan ci internet sax ëppul?
Téléphone yeeg.
Ainsi de suite. Donc man éducation numérique moo tax ci livre bi maa ngi préciser bu baax a baax manque d'information boobu. Man je pense moo xaw a sonal jeunes yi. Bu yàggul li ñuy woowee ANSD dafa def benn recensement, maanaam compter ñi yeewoo Sénégal ñëpp. Ñu gis ni ñeenti sénégalais yoo jël, ñett yi ay ndaw lañ. Loolu yaakaar naa képp kuy sénégalais am na lu mu war a def sa xel.
Surtout les dirigeants.
Mooy surtout les dirigeants. Mooy yan solution la ñuy jox ndaw ñi pour ñu génn ci problématique chômage. Mais nag man problème bu rëy rëy bi ma gis, chômage du ku ne day croiser les bras rek toog ni gouvernement bi defal nangam. Ku ne am na loo ci mën. Exemple bu ndaw bu may joxe ci livre bi, est-ce que xam nga ni fii may wax ak yow tey, boo jëlee, mën naa ni yéen ñiy liggéey ci secteur média, journalistes yi, caméraman yi, coiffeurs yi ak ñëpp ñi ne ci secteur média, 1000 ci yéen, 1000 ci yéen, bu ngeen dajaloo woon def seen tontine di cotiser 10 000, 50 000 francs par weer, at bi ngeen lever 1 milliard 200 mille de fonds, mais ngeen taxawal ay usines yoo xam ne mooy defar micro yeeg yeneen yi. Loolu entreprise bu mel ni Huawei noonu la juddoo. C'est-à-dire man jàpp naa ni état bi loolu ci lu mu war a accompagner nit ñi la. Léegi nag dama cay joxe man 37 possibilités ci livre bi ci ay niche. Maanaam niche bu ne rek état mën na ci sukkandiku créer ay xëy yu baree baree bari. Tey jii yenn médias yi ñi ngi wane coow yi am ci lu jëm ci Jakarta yi. Loolu niche d'emploi la, maanaam du xeex du guéguerre, mais état da ko war a réorganiser. Ci li ma jàngat nag mooy état erreur bi muy def mooy emploi dafa am ñoo xamante ni mooy seen spécialité. Du mbiru bureau, du ngay da ngay génne xaalis monter projet, gars yi dem dañuy def séminaire, atelier, lekk ko mu jeex, du jur njariñ. Mais secteur privé, comme ni ma ko njëkkee wax, il faut que ñu jàppale secteur privé mu développé. Tey jii kër gu mel ni TFM, ki ko taxawal Youssou Ndour, pourtant deful formation journaliste et taxawal na groupe de presse bu mag. Dañ ko war a jàppale moom mu gën a dem à l'avant, jàppale yeneen groupe de presse ñu gën a dem. Leneen tamit maa ngi koy wax ci livre bi, lu am solo lu mën a régler problème mu xëy lu bëree bëri mooy li ñuy importer ci réew mi dafa bëri. Chaque année ñi ngi importer 1 500 000 tonnes ci ceeb, 1 million tonnes daanaka ci blé, maïs 500 000 tonnes ak yu demee noonu. Yooyu la ñu war a fexe au lieu que ñu koy importer, mu doon ay liggéey ñuy importer fe ñu koy defaree fii. Am na ñu ci commencé nag, ñooñu la ñu war a pousse. Ñooñu la ñu war a pousse ñu dem. Mën naa ni livre bi daal noonu laa ko jàppoo benn par benn.
Waaw, donc ci yi nga junjëgum, donc volonté politique da cee am.
Effectivement.
Xam nga baykatu ceeb bi bëgg na tey nga yaatalal ko waar wi muy bay. Bu yaatoo day soxla jàppale. Amaana moom dooleem dafa am fu muy yem, donc état bi moo war a ñëw jàppale ko, ne serait-ce que pour ñu maanaam ñu gën ko yokk doole ba li réew mi di soxla ci ceeb bu munta joxe lépp it ñu joxe genn wàll gi. Mais ci sa biir wax da ngaa junj entrepreneuriat. Mu di loo xamante ne ji xëy na fi Sénégal ni ñu koy déggee ak ni mu war a demee du benn. Parce que jàpp nañu ne entrepreneuriat bokk nañ teg sa table di jaay, naam ca la bokk. Mais dafa war a dem au delà.
Au delà.
Ci sa livre bi loo ci wax?
Li ma ci wax bëri na trop trop. Déjà man li ma njëkk a wax ci livre bi mooy leeral ñi ñuy seetaan ñëpp ñu xam ni dugg ci monde professionnel di am xaalis, xëy wuti liggéey ñu def jox la contrat benn la. Mais du voie boobu rek moo am, mooy manque d'information bu siiw bi ma lay wax. Bokk na ci entrepreneuriat bi ngay wax, ku ci topp tey mën ngaa dem ba développer di ci am xaalis te ak yu demee noonu.
Te généralement
Am na investissement, am na lu ñuy woowee tamit freelance.
Te ñi tekki ci entrepreneuriat sax soxlaatuñu ko embauchement.
Non, soxlawuñ ko.
Parce que dañu gis yoon bi.
Ci livre bi maa ngi naan Afrique. Man jàpp naa ne Afrique képp bépp ndaw bu fi nekk da ngaa war a dem dans l'entrepreneuriat. Lu tax? D'accord, ñëpp mënuñoo doon entrepreneur, mais soo demee di def entrepreneuriat, yaa ngi préparé wu sax pour gën a gaaw a am liggéey ñeneen ñi. Benn ñaareel bi, yow boo nekkee ci entrepreneuriat dina metti, mais bis bu développé da ngay créer ay emploi, da ngay fay ay taxes. Donc état bi il faut mu gën a jàppale jeunes yi ñu dem dans l'entrepreneuriat comme li ngay wax tamit maa ngi koy junj.
Doguma la, yow mi ci nekk day forcer sa personnalité professionnelle ndax da nga am obligation de résultat.
Effectivement.
Boo jëlee sa tuut investir ko fi barab, tu obligé mu dox. Donc moo tax entrepreneuriat lu jara dooleel la ci ci réew mi bëgg a suqaliku.
Bien sûr. Lu jara dooleel la, mais benn problème bu rëy bi ngay gis ko comme ni nga ko waxee, état mënul ni day développer entrepreneuriat bëgg a jaar. Bon, je n'ai rien contre les fonctionnaires, mais li gën a gaaw mooy da ngay jël ku mel ni Youssou Ndour tey. Kan moo gën a jekk ci moom ci jàngale entrepreneuriat? Parce que da ko vivre. Da ko vivre. Moo gën nga jël un, bon, je n'ai rien contre enseignant yeeg yooyu, mais nga jël koo xam ni day dem gëstu ci net bi, defar ay cours di jàngale théorie. C'est pas comme ça. Entrepreneuriat, par la pratique nga koy jàngale.
Nekk ci terrain xam li ci xew.
Maa ngi Xam li ci xew, effectivement. Bëri na loo xamante ne daanaka du lu ñu mën a jàngale, mais dans la réalité nga ko mën a découvrir. Léegi yaa ngi ma laaj lu ma wax ci livre bi ci lu jëm ci entrepreneuriat. Ci axe yu bari laa ci jëmee. D'abord état bi na ko gën a développer ci école yi, mais même suñu yaay yi nga xam ni yor nañ table, menuisier yi, artisan yi, képp kuy artisan yaa ngi entrepreneuriat te xamoo ko. Léegi nag li ñu manqué nag yenn saa yi mooy développement bi, maanaam croissance bi.
Da ngay gis suñ benn mbokk bu yor benn machine di ñaw, ndeysaan, 10 at wala 20 at ci même machine bi la toog. Parce que li ko manqué, il faut nga am comptabilité. Ñaareel bi, il faut nga séparer xaalisu business bi ak sa xaalis.
Waaw, effectivement.
Entrepreneuriat tamit mindset la. Il faut nga nangoo takk sa biir, defar sa image, planifier, nga xamante ni même bu dee da ngay am 1000 francs, da ngay dalay jaral nga takk sa biir, jël leneen li investir ko pour nga mën a jëm kanam, àgg fii, àgg fii. Am na leneen lu ma gis tamit lu bloqué entrepreneuriat dëgg-dëgg ci réew mi, mooy ñàkk booloo. Sénégal, ku ne day bëgg a dem liggéey moom kese. Xam nga ni tey 10 atelier tailleur, ku ne yor sa benn machine di kii ak yooyu. Suñ booloo woon def un réseau, ñii ne ci production bi, ñii ne ci marketing bi, man jàpp naa ni état bi foofu la war a agir. Bu ma seetloo nag politique d'emploi yi am depuis 1960 ba léegi, daanaka loolu boo seetloo nit ñi duñ ci wax lu bari, alors que loolu c'est fondamental. Leneen loo xamante ni tamit day
Parce que doguma la, tey boo demee ci réew yi ñuy jël loolu comme Maroc, bu la tailleur bi ñawalee jàllaaba, da lay ne mbokkam mooy jaay bouton manchette.
Très bien.
Nga dem fa, kooku ne la kii day jaay marakis. Mais fii Sénégal dañuy préférer ne la amu fi déjà.
Mooy li ñuy woowee chaîne de valeur. Ngaay mexe gi sama yaay dëkk, sama mbokk artisan yi. Man invité woon nañ ma benn rajo, mais man dama leen ngaay tey jaaduwul woon nit di génn ngaay di wuti liggéey feneen. Xoolal li ñu fa mën a développer ci industrie. Mais il faut ñu changer nit ñi tàmm liggéeyee comme ni nga ko waxee. Leneen tamit loo xamante ni bloqué na trop trop développement activités yi Sénégal, jur chômage bu rëy, te nit ñaa ngi ciy wax mais dese nañ cee wax, mooy dama koy woowee njublan. Développé naa ko ci livre bi. Mamadou, bu ñu waxtaanee tey, bëri nañu ne ci diaspora bi, ñu bëri. Bëri na sax ay professionnels, amaana yow, man, ñoo xam ne ñi ngi liggéey fenn, am as tuut, mais bëgg a xalaat investir. Mais boo investir, li ngay njëkk a ragal mooy dañ lay dóor.
Dañ lay dóor kay.
Yenn saa yi da ngay investir peut-être sax pour jàppale sa benn mbokk, deful dara, naa jënd taxi ñu liggéey. Mais boo jëndee taxi, moom mu ni non, kii am na li muy am ba pare. Man loolu état da cee war a liggéey.
Mais li ngay wax ni c'est tellement vrai. Doguma la, benn parenthèse. Sànq maa ngi wax ak koo xam ne bitim réew la nekk, góorgóorlu ba taxawal poulailler am, jox koy mbokkam pour ne serait-ce que la muy am foofa yokku, ñii am ci luñ jàpp, ñu tëdd ci ginaar yi.
Exactement.
Xam nga kooku tey boo ko ne waxee entrepreneuriat, xolam day jeex.
Effectivement.
Eggaleel, ah.
Depuis 15 ans nag, ginnaaw man affaire bi damaa ñor, ma ciy gëstu. Dama ci def ay enquête, ay sondage ak yi, mais ma gis nii affaire bi fu mu toll, foo ko natt wees na. Te niche la boo xamante ni bu ci état bi góorgóorloo, dina suqali emploi yu baree baree bari. État nag moo ko mën a encadrer, parce que même man tey, comme ni ma la waxee, yéen ñi ne ci secteur média, yéen ñi ciy liggéey yépp, bu ngeen defoon seen consortium, 100 000 ci yéen, ngeen di teg 50 000 par weer, at bi vous avez 1 milliard 200. Léegi bu ngeen nee état ñun dañoo bëgg kat micro yi dootuñu ko importer Chine fenn, waaye usine bi fii lay nekk, ñu ko fiy defaree. Foofu la leen état war a accompagner, jox leen terrain ak leneen. Ak tamit xaalis bi ku mel ni mañ bañ koo gérer, parce que bu ko bàyyi dem ba gérer, après mu lekk ko. Alors que loolu moo mën a indi emploi.
Mooy njub, yaa ngi woon ci njublang gi.
Njublang bi.
Entrepreneuriat au Sénégal. Ay ca continuer, parce que day baax aussi nit ñi di ko dégg.
Njublang, wax dëgg Yàlla, lim yàq dafa bëri.
Obstacle la ci.
Tey da ngay ne artisan di liggéey dara, mu mel ni kuy liggéey affaire bois bi. Mais bu la TFM commandé, première chose da nga war a professionnel, def des factures normales. Mais même bu dee da ngaa juum si sa facturation, xam ni lii da nga cee nar a perte, da nga ko war a livrer pour respecter Pour defar sa image.
Sa engagement.
Mooy tax ëllëg TFM ni ah, man kat Baye Demba jox naa ko mu defaral ma table, vraiment respecté na normes yi, respecté na durée bi, donc naa ko joxal marché. Beneen problème bi rëy rëy mooy dañ lay avance, nga lekk xaalis ko di suul bukki sulli bukki. Déedéet, lu mu métti métti, da ngaa war a travailler ci li ñuy woowee qualité de service. Ma jox la exemple beneen réew boo xam ni damay ñaan sénégalais yépp ñu jàngat réew boobu. Parce que ñooñu bi ñu développé tey, mu ñu koy woowee Singapour. Réew bu tuuti la, nekkoon ci ndóol, amuñu ay mine, amuñu yeneen. Ñun nan lañ mën a def ba suñu réew mi développé? Tey jii ils ont le premier aéroport au monde en termes de service, deuxième port au monde.
Mais
Suñ gaz bi, bateau bi bi koy kii, soo dégloo ñun la ay entreprise bi ñu ko moom. Foofu lañ jógee, Singapour.
Effectivement.
Lan moo leen développé? Qualité de service. Qualité de service mooy man lu ma la liggéeyal da ngay kontaan. Yéen TFM tey, bu leen nit ñi apprécier, ngeen doon ci médias yi gën a siiw ci Sénégal. Parce que qualité de service ngeen di joxe. Image yi day am qualité, émission yi am qualité, moo tax nit ñi ñëw. Foofu la war a état bi war a pousse ñëpp. Entrepreneuriat moom dina ma jaaxal réew développé sans li ñuy wax entrepreneuriat, investissement. Beneen bi tey, soo jëlee ay réew yu mel ni Maroc, ay Indonésie, ay Algérie, mais réew yooyu lu ko développé? Entreprise familiale yi. Ñun amuñu esprit boobu.
Surtout.
Ku ne day toog rek na diw def nangam, na def nangam, alors que tey sa yaay ji nga xam ne aw am na xew, dépensé fa benn 4 millions, pourtant mënoon naa yem ci 1 million ci xew bi, 3 millions mu investir Boobu.
Mu jox la ko. Effectivement.
Donc noonu la demee. État bi, man yaakaar naa foofu la war a accompagner nit.
Mais au-delà de état bi, dafa laaj aussi ñu conscientiser nit ñi, parce que li ngay wax nii, xam nga état mënu fa yegg, mënul ne waajur wi xew wi def fi 3 2 1 million, joxe 4 millions. Loolu nit ki moo maanaam ñu conscientiser nit ñi, éveiller seen pour ñu xam ne carrément liggéey dafa jot quand même.
Effectivement, loolu nag ci laa gën a insister ci livre bi. Boo seetloo du livre, parce que damaa seet avant maa bind livre bi, lire naa livre yu bari yu wax ci chômage ak yooyu. Mais ñu bari dañ naan état soo defee lii, soo defee lii, ban def naa lool. Mais fi ma gën a insister mooy yow may déglu.
Yow mi may déglu, nga jàpp ni yaa ngi ci chômage wala yaa ngi ci pauvreté, dama laa jox solution boo xam ni dootoo xaar état, dootoo xaar parent, dootoo xaar kenn. Comme exemple bu simple bi ma la jox tey jii, képp koo gis mu yor téléphone am, ñu ci bari ñi ngi ci TikTok, ñi ngi ci leneen, d'accord. Est-ce que xam nga ni tey ak foo mën ci toll mën ngaa liggéey sa téléphone di am xaalis bu bari, di def li ñuy woowee di remplir ay sondage en ligne? Yenn marketplace yi leen rek lan laaj mooy jëlal ay photos yu rafet sa dëkk, comme ça jant buy tëdd, plage bi, nga dem ci marketplace bi jaay ko. Bu dee informatique nga jàng, mën ngaa toog fi nga toog di liggéey ay liggéeyee ñoo xam ni ñi ngi France, ñi Bangladesh, ñi feneen.
Waaye xam nga lii nag day laaj formation.
Pourtant non. Bon, d'accord, mais ay formation une semaine la.
Waaye foo nga xam ci tuuti.
Waaw, peut-être information.
Dommage que jeunesse bi léegi dañu xaw a yàkkamti tekki ba duñ jël le temps qu'il faut pour maanaam former woo.
Effectivement, tekki nag mënta gaaw moom.
Déedéet, déedéet.
Li ñuy woowee tekki, maanaam am alal, mënta gaaw. Même développement entreprise am na ay rares exceptions, mais mënta gaaw. Man approche boobu laay joxe ci livre bi, maanaam yow mi nga xam ne jàng nga ba pare, nga jàpp ni yaa ngi ci chômage, le fait que nga transformer sa téléphone en business, doo am li nga xam ni moom la salarié yi am. Mais di nga commencer di am as tuut, di am expérience. Loolu nag ngay dajale pour mën a def ay étapes jàll ci leneen. Leneen li tamit, effectivement, comme li nga wax, lu man ci lu ma jàng.
Donc Doguma la, mais entrepreneuriat dafa ànd ak patience.
Ah bien sûr. Dafa ànd ak patience, dafa ànd ak discipline, dafa ànd ak mindset.
Ak
nga defar sa image ak organisation. Mooy lépp, ak vision à long terme.
Très bien, continuez.
Waaw, li ma bëggoon wax mooy effectivement, comme ni nga ko waxee, jeunes yi tey, man dama naan la yow bul ni man jàng naa ba pare, def naa lettre moderne, ke déposé naa, kenn woowu ma, damay toog di chômer. Non, yow def nga lettre moderne, ku mel ni man maa ngi bind livre, keneen mi ngi bind livre, mais demal nga jël suñu livre nga corriger ko. Ñu fay la as tuut. Même pour la fay dara, dina commencé tax nga commencé am expérience ak yu demee noonu. Li ñuy woowee plein emploi, man loolu laa développé ci livre. Plein emploi mooy lan? Fexe ba réew mi ñëpp am ci lu jàpp. Ku ne même bu ñu la joxul xëy, yow nga créer dara nekk ci. Beneen exemple bu simple bu ma lay jox bu lay wan ni réew mi opportunité yu baree bare yu fi nekk yuñ ko exploité wul. Sama dëkku yaay muy Ngaay, may remercier sama gars yi ne ko dañoo taxawal benn projet de reboisement bénévole. Même si bénévolat la, ay enseignants ci biir.
Reboisement mooy jëmbati garab.
Waaw, ay mécaniciens ak Lamine Ndiaye mooy kii ci lycée bi la ne, benn colonel à la retraite. Ñun daal bëgg affaire reboisement tax ñuy dajaloo di defar suñuy garab, di ko séddale kër yi. En 4 ans, on a reboisé presque 50 000 arbres.
Ci 4 at.
Ci 4 at. Te du état, du mairie. Mairie daal moo ñu àll benn poxos bu ndaw, mais ñooy wut suñu ndox, dem ci marché yi, for xooxu mango yi, xoox gii, noonu lañ ko defee. Maa ngi koy wax ci livre bi, il aurait suffi te état jël projet boobu, dupliquer ko dans chaque commune, ça va nous faire presque 30 millions garab ci réew mi. Te ñun li ci ëpp ay arbres fruitiers la ñuy defar, ay limon, ay mango, may ko kër yi, ba tey yenn yi mi ngi produire. Deuxièmement, temps yi état dafa supprimer HCT ak Ak CSE.
CS.
C kii, conseil économique. Ñaar yooyu boo xoolee seen budget annuel daanaka à peu près 15 milliards et quelque la. Doyoon na état dolli ci tuuti rek mu nekk 20 milliards, mu jël projet bi ma la wax, 557 collectivités Sénégal yi fi nekk. Bu ne mu créé fa 60 emplois dans l'année. Budget boobu donc laa ko laaj, c'est 40 milliards, ma créé ko dans chaque collectivité du Sénégal 30 emplois. 10 yi ci affaire reboisement bi yi lay dem, 10 yi développé naa ko ci affaire transformation des déchets la ñuy dem, beneen bi sur le numérique. Donc ñun lii la ñuy xaar ci état.
30 Emplois ci commune bu ci nekk.
Effectivement.
Ça veut dire que lu bari ci ay jeunes, ci ay nit lay jël, pour ne pas dire ay jeunes.
Bien sûr, et man ni ma dimensionné projet boobu, defuma erreur bi Macky Sall defoon wala Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf ak maîtrisards yi. Mooy du loo xamante ne da ngay jël nit ki pour liggéeyal ko mu toog 2 ans laa lay signer contrat non renouvelable. Maanaam yow dama laa jël pour, c'est comme si dama lay jàngal, mais pour soo paree nga créer sa entreprise bopp, naa demal sa bopp. Bu ko defee loolu rek lu ci bari su marché, c'est des milliers d'entreprises. Loolu moo développé tey Chine, moo développé Indonésie, moo développé yeneen réew. Donc ñun mënuñoo toog ci neen ko xalaatee woon rek, ñëpp dem école jàng am master toog ñu jël la nga liggéey. Non, milliards yi ñuy dépensé di importer ceeb, di importer maïs, di importer leneen, ñun ñoo war a taxawal suñu ay entreprise. Man nag solution bi ma gëm di ko joxe mooy man du ma xaar état. État yi ma gis moom, ku leen di xaar da ngay xaar ba sa dee jot rek.
Mais leneen lu ñu seetlu aussi te ñu ne baaxul ci am réew mooy ndaw ñëpp riir wutali politique bi. Dañ ko gis ci Sénégal fi ne, ñu bari ci jeunes yi jàpp nañu ne ci politique lañ mën a tekkee.
Non, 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 man loolu dama koy déconseiller. Man mi waxee yow, parti politique bi bari woon nañ ma dans le passé pour me rejoindre leen, mais je préfère c'est anonyme. Ku ne nag mën naa liggéey ak yow, mais je suis anonyme. Loolu du ma ko conseiller benn jeune. Te damay wax jeune bi may déglu, Yàlla xam na ni tey effort bi ngay def ci politique, temps bi nga ciy def, investissement bi nga ciy def, taxawalal sa projet d'entreprise nga def ko ci, nga xool. Balaa 5 ans di nga gis sa entreprise décollé. Entrepreneuriat nag, attention, du da ngay xëy rek def nii. Da ngay xëy daanu, xëyaat daanu,
Comme li Mandela doon wax, soit je gagne, soit j'apprends.
Effectivement. En tout cas daal, vraiment réew mi ay opportunités yu bëree fi nekk. Parents yi tamit ma leen di lancer appel.
Yor nga sa doom, binduloo ko projet, nga investir ko ndànk-ndànk, muy jóg ak daanu. Mais du de.
Tam bañ a daanu nga koy xas.
Non, non, non.
Naan ko yàqkat ngaak. C'est vrai que ñun dañoo gaaw a décourager nit nag.
Non, gis nga, moo tax vraiment.
Léeg-léeg da ngay nekk ci métier bëgg caa tekki, ñu xas la ba nga découragé.
Moo tax vraiment.
Léeg-léeg nga juum benn yoon, ñu xas la ba doo ñemee duggaat. Xam nga loolu aussi li nga wax, il faut que famille bi aussi di.
Moo tax ma lay remercier, di remercier waa TFM ci ni nga ma invité, ñu mel ni ñun. Ñuy développer information.
C'est très important.
Information yu am solo ngi ma wax la dara. Xoolal pays anglo-saxon yi, ñoo gën a développé fop réewu tubaab yi, réewu français yi, comme ay Sénégal ak yooyu ñi nekk francophone. Pays anglo-saxon, boo ñëwee yor projet bëgg ñu financer la, xam nga lañ lay laaj? Ñaata yoon nga mas a échoué? Boo ne man masuma échoué, ñun la non, yow demal ba ci kanam.
Expérience bi des na.
Alors que ñun boo échoué dañ lay reetaan. C'est que loolu c'est le système. Maa ngi koy wax, école yi ni suñu école bi daal vraiment dañ ko war a reprendre. École da ngay gis nga ñu bari tey ñu am xam-xam duñu wax. Lu tax duñu wax? Dañoo bañ a def erreur, ñu leen di reetaan. Non, dans le système anglo-saxon, boo defee erreur dañ lay tàccu.
Effectivement.
Dans le système français, complexe tubaab yi moo ñu topp, français yi, boo defee erreur nit ñi dañ lay reetaan. Non.
Et pourtant tubaab bi moo ne l'erreur est le nom par lequel on baptise l'expérience.
Exactement. Entrepreneuriat moom, ku ci deful erreur, kooku xamal ni soreego. D'ailleurs Mark Zuckerberg, muy jeune boo xamante ne en quelques années doon na l'un des plus grands milliardaires du monde. Moom nee na l'erreur est inévitable en entrepreneuriat. Donc yow ndaw bi may déglu, lancer sa projet, vas-y. Leneen loo xamante ni tamit mën naa indi emploi yu bëree bëri ci réew mi te duñ ci wax, mooy li ñuy woowee freelance. Freelance, Mamadou Mouhamad, mooy lan? Mooy yow tey ni nga nekkee journaliste, mën ngaa xëy toog sa biir kër di liggéeyal ay médias yu ne feneen ci àdduna bi, ñu lay fay.
Ñu lay fay.
Ci secteur yëpp la nag. Ci mode, ci économie, foo xalaat rek.
Wàllu consultance.
Lépp loo jàng rek, mën ngaa toog tey di ci liggéey, ñu la ciy fay. Te loolu, état bi il faut mu jàppale ci ndaw yi. Bu ko jàppale, problème bi ñu am, xam nga mooy lan? Mooy mbiru emploi dafa mel ni entonnoir nii, maanaam ñu bari dañuy bëgg am xëy, mais offre yi dafa tuuti. Ñu bari ñi ngi jàng di am diplôme, mais ñiy joxe liggéey dañoo tuuti. Kon ñun ni ñu mën a renverser tendance bi mooy xaw ko équilibré. Maanaam jëli ay xëy yu nekkul sax biir Sénégal. Parce que ci livre bi maa ngi encouragé jeunes yi, di leen wan na la ñuy bindee CV, lettre de motivation, ak sooy jàng nan ngay préparer woo pour bañ a tomber dans le chômage. Mais il faut que ñu développer li Inde def, fexe ba marché yi am bitim réew, marché yi am feneen, ñu indi ko Sénégal.
Très bien.
Bu ko defee jeunes yu bari di ci am liggéey, mais yi ñuy importer ñun ñu commencé di ko defaral fii. Exemple bu ndaw bu ma lay joxee rek mooy temps yii damaa dem dëkk bu naan Rwanda. Mais ma gis ni seen téléphone ñoom ñoo koy defaral seen bopp.
Waaw, non, Rwanda moom lim jiitu ci réew Afrique dafa bëri.
Mais lan la ñu ëppalee pourtant?
Rwanda egg nañu ba bu ñu lay livrer ci drone lañ koy teg.
Très bien.
Hôpitaux yi, bu ñu livrer poste de champ yi, ci drone lañ koy teg sànni ci hôpitaux yi.
Drone lañ koy teg.
Xam nga foofu Afrique réew yu bëri eggaguñ fa.
Non, pourtant fii may waxee yow am na jeunes yu école polytechnique yu defar loolu.
Fii ci Sénégal.
Fii ci Sénégal. Moo tax moom Mouhamed, ñooñu lañ war a jàppale. Ay jeunes, ay kubéer la ñuy for ci mbedd mi, bricoler ba defar ay drone yu naaw. Mais ñooñu tey say parents ñoo leen njëkk a découragé: non, tegal lii nga dem jàng. Non, ñooñu dañ leen a war a pousse ñu dem.
Wax nga dëgg.
Vraiment man daal Li ma leen di laaj, ay capitaine d'industrie ngeen war a doon.
Baye Demba. Malheureusement waxtu wi dab nañu. 30 minutes lañ amoon, xam naa di nga ñëwaat.
Incha Allah.
Mais bala ñuy sori, dañu ñu bëgg a xam livre bi muy Comment ne plus jamais chômer. Fuñ ko mën a amee?
Waa, livre bi, boo demee librairie bi jàkkaarloo université Dakar. Waaw, ñu koy woowee li papeterie kii Hello Partenaire.
Ah d'accord, waaw.
Waaw, moom am na foofu.
Hello Partenaire mooy immeuble Le Forum bi.
Waaw, immeuble Le Forum.
Effectivement, ci ñoom Ibrahima Diop.
exactement. Sinon boo ma contacter rek, Oui, effectivement.
Jërëjëf.
Ibrahima Diop, nga baal ma rek 30 secondes, c'est un modèle pour les jeunes.
Waaw, oui.
C'est un modèle.
Xam nga
Il a bâti tey des entreprises yoo xam ne ay nit a ngi ci liggéey, te pourtant lan la jàng ci école bëriwul.
Ibrahima, man mi màggandoo moom caaro yëmbal, maa ko xam.
Mais genre yooyu nag la état bi war a jël, pousse leen ñu dem, comme ay Serigne Mbuub ak ñeneen ak ñeneen. En tout cas daal loolu laa bëggoon jeexalee.
Jërëjëf.
Di leen remercier.
Jërëjëf.
Di encourager encore suñu jeunesse bi.
Jërëjëf.
Di wax ni comme ni ma ko waxee ci livre bi, xam naa temps bi doyul, mais beneen yoon naa ko gën a développer incha Allah. Les opportunités sont énormes dans ce pays, donc nañ booloo jubal, jub, jubal, jubbanti, comme ni ñu koy waxee, jàppalante. Bu ko defee affaire yi jëm kanam.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Baye Demba Diack. Moom la ñu àndaloon ci Soir d'info, ingénieur informaticien, architecte des systèmes d'information, coach en emploi, mais également entrepreneuriat et orientation scolaire et professionnelle. Génne livre bi ngeen di bind mooy Comment ne plus jamais chômer. Ñu gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen ni, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.